Ndax am na mbër yoo xamante ni dañu mën a bëre, mais seen capacité décortiquer wala analyser làmb dafay des. Mais tey laa lay testé. Seetaan nga Ama Baldé mu bëri ci arène ba taay, seetaan nga Modou Lo mu bëri arène ba taay. Mu bëgg combat Modou Lo Ama Baldé, nga jàngatal mu combat boobu noonu.
Waaw, Modou Lo Ama Baldé, booy xool ñoom ñaar 10-10 la wala sax 50-50 la. Ñoom ñaar ñoo tolloo lépp, ñoo tolloo lépp. Mais Modou Lo tamit da di ndaanaanu bërekat. Modou Lo, Ama Baldé bëri na ak ñëpp. Ama Baldé bëri na ak ponkal, bëri na ak digg nit, bëri na ak ku mu tollal, bëri na ak maanaam ku ko sut. Yaa may dégg? Modou Lo moom dafa jeexal ponkal yi, bëri na ak ñëpp, ponkal yëpp. Ku bëreeg Bombardier, bëreeg Balla Gaye, bëreeg Eumeu Sène, bëreeg Lac de Guiers, kon jeexal nga ponkal yi. Yaa may dégg? Ñoom ñaar képp ku jox kii 50, jox kii 30, da ngaa far rek. 50-50 la. 50-50 la. Waaw, 50-50 la de, lu leer laa la wax. Waaw, 50-50 la. Ñoom ñaar ku ne mun naa daan sa morom.
Moytuloo dara ci digganteem ak Ama Baldé, Modou Lo boo ko doon moytuloo dara, lan lay doon?
Lu ma koy moytuloo? Maanaam Modou Lo moom amul dara loo koy moytuloo, ndax Modou Lo loo indi xam na ko, loo nar a indi xam na ko, loo indi xam na ko, loo nar a indi xam na ko. Waaw, kooku moom amul lenn loo koy moytuloo. Moom loo nar a indi xam na ko. Waaw, Modou moom Yàlla moo ko bindee noonu. Moom mbër lu mu bëgg a def xam na ko. Moom amul lenn lu muy sóoraale ci mbër. Waaw, su ñuy wax kay Ama Baldé la ñuy wax.
Ama Baldé kon loo koy moytuloo ci digganteem ak Modou Lo?
Ama Baldé li ma koy moytuloo daal mooy moom na xam ni Modou Lo moom lépp lu fu war a am moom moo ko war a def, mais nag nànk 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 nànk, loolu laa koy wax, mu def nànk. Yaa may dégg? Moytu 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 na maanaam na moom mu du moytu Modou Lo ci xeex, ndax Ama Baldé day xeex, day bëree. Yaa may dégg? Mais nag mu bañ a gëm ni moo mun waa ji ba mu ëpp. Moom Ama Baldé moom defal na ni moom guddi guddi buñ bëree guddi guddi ndam li mu ngi Pikine, ndax gëm-gëm boobu la àndal. Waaw, dama koy wax pour mu jox bis bi, mu jox ko axam, xam li ma def, lépp lu mu fa def, lu mu warul def, bu ko defee Modou dina ko daan ba mu ñibbi, muy doog a xam ne daan na ko. Waaw, Modou Lo moom kuy bëreeg moom da ngay def ndànk. Waaw.
Alioune Sèye Junior, dama fi am 100 millions yu ma la bëgg a jox. 100 millions yooyu noonu na ma yor. Mu toll nii, pour mu dugg ci sa poche, il faut nga teg ko ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. 100 millions yi maa la koy jox, ah, jox naa la ko nii, mais 100 millions yi moom amoo droit mu dugg ci sa poche tant que tegoo ko ci Modou Lo ak Ama Baldé. Il faut nga teg ko fenn. Yow Alioune Sèye Junior, boo doon teg sa xaalis, am yaqin, am gëm-gëm ni nga kii mooy daan, 100 millions yooyu du sa xaalis bopp na, sa 100 millions yooyu ci Modou Lo nga koy teg wala ci Ama Baldé nga koy teg? Fan nga xaw a am tuuti yaakaar pour teg 100 millions yi pour mu ñëwaat ci yow?
Non, ci Ama Baldé laa koy teg. Su ma doon teg sama xaalis, ci Ama Baldé laa koy teg. Su ma doon teg sama xaalis, dëgg la.
Mooy lii la Laay de guerre. Dama ne ko amateur yi mun nañu am seen favori. Tey boo jëlee ñu ëpp ci Sénégal, Modou Lo mooy favori, mais ça veut pas dire que ñu ëpp Sénégal dañu ne Modou Lo mooy favori, que yow da ngay ne Modou Lo mooy favori. Yow mën nga am sa gis-gisu bopp. Yow kon jàpp nga ni boo amoon 100 millions yooyu, ci Ama Baldé nga koy teg. Expliquez ma lu tax nga koy teg ci Ama Baldé.
Su ma maanaam boo déggee lu ma déggoo ma, xam nga mbër naa la wax ci benn mbër lu garaaw ci mbër. Mbër bi bëre ku mu ñemee mootul mbër boobu. Yi nga Balla Gaye dafa ñeme Modou Lo, moo tax heure bu ñu bëree mu daan ko. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Balla Gaye dafa ñeme Modou Lo, moo tax fu ñu bëree mu daan ko. Ama Baldé nag def, boo ko xoolee ci ay jëfinam, ay defam, yaa ngi gis wane nañ ko, mu ne le nouveau roi des arènes baa ngi nii. Dafa gëm. Ama Baldé dafa gëm ni bu doon suba suba la bëreeg Modou Lo, roi des arènes baa ngi Pikine. Dafa am gëm-gëm, dafa am yaqin. Te nit ko doomu aadama, lépp looy def te gëmoo ko, bàyyi ko. Yaa ma dégg? Ama Baldé dafa am gëm-gëm nu bu arbitre ne prix mu wàcce Modou Lo. Loolu rek laa koy tiital, maanaam ñeme gu mu ñeme Modou Lo rek laa koy tiital. Mais yaa ma dégg?
Mais yow ñeme boobu rek, yow loolu rek, gëm-gëm boobu rek moo tax ngay teg 100 millions yi ci Ama Baldé? Amul leneen lu dul gëm-gëm boobu kese?
Waaw, dégg lu ma la wax.
Kon léegi man maa ngi wuti gëm-gëm bopp nga teg ci man 100 millions yi, xaar mu wuti gëm-gëm.
Uti gëm-gëm ñëw.
Dégg lu ma la nit buy dew, nit ki looy def te nit ki looy def te gëmoo ko. Nit ki looy def te gëmoo ko.
Non, man dama bëgg nga wax may
Ama Baldé gëm na ni bu bëree Modou Lo suba Ndam li fanaan Pikine.
technique. Dama bëgg Alioune Seye Junior wax ma ay aspect technique, ay aspect tactique, ay aspect lamb, mais pas aspect gëm-gëm kese. Parce que gëm-gëm boo ko jëlee dugal ko ci Ibrahima Faye bës bi nii taxul mu daan Alioune Seye Junior. Gëm-gëm rek doyul. Indil ma ay aspect technique, ay aspect tactique yu tax ngay teg sa 100 millions yooyu ci
Léegi soo mënee bëre te amoo gëm-gëm nag, am na mbër yoo xam ne ñoo dàq bëri ñu nekk ci làmb ji, mais amuñu gëm-gëm, amuñu gëm-gëm.
Amuñu gëm-gëm, amuñu sañ-sañ.
Am na mbër yoo xam ne am na mbër yoo xam ne ñoo dàq bëri ñu nekk ci làmb ji, mais amuñu gëm-gëm, amuñu sañ-sañ. Ñu ngi ak seen doole ak seen mën a bëre toog, mais amuñu gëm-gëm bi, amuñu sañ-sañ bi. Yaa may dégg? Boo xoolee Ama Baldé, combat yi mu jóge yëpp da koy gañe ci gëm-gëm, da koy gañe ci sañ-sañ. Yaa may dégg? Moo tax ma ne la su ma yor sama xaalis di ko teg ci Ama Baldé laa koy teg, ndax moo dafa am gëm-gëm, am na gëm-gëm, am na sañ-sañ. Te mbër moom yooyu la du ak amal gëm-gëm, am sañ-sañ, loolu kese la. Waaw, loolu kese la, am gëm-gëm, am sañ-sañ.
Ci combat bi.
Waaw, déggoo lu ma la wax? Su ma yoroon 100 millions yooyu noonu, su ma koy teg ci Ama Baldé laa koy teg, te man gëm naa du ma ko perte, du ma ko perte de.
Non, kontaan naa ci yow.
Bawul dara.
Réponse bi dafa leer nañ. Balla Gaye Bombardier, 50 millions, foo koy teg?
Su ma yoroon sama xaalis ko teg ci Balla Gaye laa koy teg, waaw.
Moo gën a wóor.
Ci Balla laa ko, ah, déggoo lu ma la wax? Nee naa la Balla ku ko dóor ren, déwén day fayu. Dégg nga ma? Dégg nga ma?
Naa bu baax.
Waaw, kon baax na.
Tapha Tine Boy Niang, jox naa la 45 millions, foo koy teg?
Tapha Tine Boy Niang, ngeen Tapha Tine Boy Niang.
45 millions laa la jox, foo koy teg?
Tapha Tine Boy Niang, si Tapha Tine.
Lu tax? Lu tax?
Maanaam après suñu bëree nga koy xam. Tapha Tine pare na de. Tapha Tine pare na de. Tapha Tine. Bës. Moustapha pare na de. Waaw. Mais nag Boy Niang mun na ko daan ba ñibbi. Boy Niang mun na ko daan ba ñibbi, muy doog a xam ne Boy Niang daan na ko. Waaw, loolu kay maa la ko wax. Boy Niang Boy Niang guddi guddi
Waaye yow daal sa 45 millions ci Tapha Tine nga koy teg.
Def lu ne dina ñëw def ko. Yaa ma ne, mais Tapha Tine moom, waaw, fa mais su ko ah bu ko Boy Niang du ma bett de.
Kon yow daal Du la bett bu ko Boy Niang daanee, waaye ci sa xaalis Tapha Kon yow léegi xam nga nu ñu def?
Su ko Boy Niang Su ko
Léegi yow xam nga nu ñu def? Su Tapha Tine daanee Modou Lo, Ama Baldé daan Modou Lo, Tapha Tine daan Boy Niang, Ama Baldé daan Modou Lo, Balla Gaye daan Bombardier, ñun ñoo la amee 195 millions. Mooy 100 millions plus 50 millions pour 45. Bu ñetti combat yooyu demee noo ko waxee, ñoo la amee 195 millions. Mais boo ci perte rek, benn boo ci perte, perte nga lépp.
Mais loolu fan la nga koy bind, fan la nga koy signé?
Yooyu live baa ngi nii, ñëpp di ko seetaan. Man dama leen ni ñett yooyu mënul amandoo, faaw mu am benn bu am erreur. Moo tax man teg naa 195 millions yooyu.
Nee naa la foo ma sànni sama xaaj yëpp ay gagnant la. Lu leer laa la wax.
195 millions yow di ko am ci loterie bi nii.
Déggoo ma de, bës. Fi ma sànni sama xaalis du non, du ma ko perte de. Ñëwagoo ci guy gi rek rek, guy gi rek rek, xanaa ñëwagoo ci de.
Non, guy gi rek rek teg naa ci 35 millions.
35 millions nga oy, si guy gi laa teg. Bës. Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
230 millions bu guy gi daanee ci bopp.
Wuy ma.
Jegg nga 230
Wuy ma, guy gi da koy daan, bindal denc.
Non, loolu moom boo ko waxee affaire du écurie Waalo nga wax, école de lutte, écurie Waalo, école de lutte moo faram, loolu nga wax. Far moo tax nga wax ko.
Waa léegi dama ne la bindal denc kay, li ma la wax kay da ngay bind kay nga denc ko.
Ban xam-xam nga teg?
Yàgg bawul dara.
Lu tax da nga ko am, da nga ko gis, da nga ko gént, wala da nga ko xalaat, wala fan nga teg ni ban lu la may yàqin ni que guy gi day daan Reug Reug?
Guy gi Am na doole, mun naa bëre, te tànk yi loo ci laal day bëre. Guy gi loo laal ci tànk yi day bëre.
Mus ngeen contact yi ñaar?
Guy gi non, musuñu contact, mais damay ànd ak ay nit ñu dem di ko jàppale entraînement. Waaw, musuñu contact, mais damay ànd ak ay nit ñu koy jàppale entraînement. May am ak igiri ma suñu igiri am combat, muy ñëw di leen jàppale si entraînement. Waaw.
Mais yow guy gi itam boole nga ko ci pari bi, guy gi tamit yow da nga foqale fi mu toll nii, da ngay uti ji 230 millions da nga ci boole guy gi.
Déggoo ma wax, guy gi day daan Reug Reug laa wax, bindal bindal nga denc kay, loolu kay bindal denc.
Waaw, beneen combat.
Loolu kay man maa la ko wax, bindal denc.
Xaaral ma laaj la combat woo ci Alain bi boobu moom teg naa ci 10 millions, ne ko réel Marley.
Boobu la.
Ne ko réel Marley, fooy teg sa xaalis?
Ci Marley laa ko teg, Marley.
Ah.
Ci Marley laay teg.
Yow daal ci ñi nga faral rek ngay teg.
Ci mar ah, mais ba tey nit ki tey booy teg kay da ngay teg si ki nga faral.
Waaw, mais yow kon ñi nga teg ñoom nga faral, ñi nga teg ñi ñëpp ñoom nga faral, wala am nga ci ñoo xamante ne faraloo leen?
Si ki nga faral ngay teg Déedéet, déedéet, Marley sama xarit la, sama doomu ndey la, yaa may dégg?
Waaw.
Dama ne la su ma yoroon sama xaalis di ko teg ci Marley laa koy teg.
Non, kon foofu du
Su ma yoroon sama xaalis di ko teg ci Marley laa koy teg.
Siteu Papa Sow, tegaat naa 35 millions ci Siteu Papa Sow, jox naa la 35 millions, foo koy teg?
Ci Siteu laay teg, ci Siteu, ci Siteu.
Lu tax ngay teg ci Siteu?
Dama ko yéene ndam.
Mais est-ce que waxuma la yéene, ñun dama la bëgg a xam problème mooy. Waxuma la yéene, man des fois may ma taxaw fii yéene benn mbër ndam. Mais teewul su ma doon teg du ma teg ci moom. Man li ma lay wax ni teg bi nii, xam nga fii nii ëllëg si biir mun nga ñëw nañu bës combat yi ma la waxoon yëpp, ni ma la ko waxee noonu la demee, an samay 200 et quelques millions. Waaw, li ñu wax ni dañ lay wax nga xalaat ni mooy daan Siteu Papa Sow, waxuma la.
Ci Siteu laa koy teg.
Mais Siteu nga gëm ni mooy, da nga gëm ni Siteu mooy daan.
Barki sëñ Babacar Sy, gëm naa ne da koy daan.
Nga teg ko fan?
Billaahi, maanaam Siteu boo xoolee, soo xoolee combat ba muy yàqu, Siteu moo gënoon pare. Combat ba muy yàqu, Siteu moo gënoon pare, te fu ba fi ñu toll nii Siteu gën a pare.
Lan moo la wax ni combat bi muy yàqu Siteu moo gënoon bari, foo ko teg?
Waaw, maanaam boo la xoolee su ñoom ñaar si seen bind nga xool kii xool kii, xam ne kii moo gën a pare. Lam moom ku parewul dama toog. Te Siteu combat bi nii bëgg na ko te tamit am na ci gëm-gëm. Li ma wax ci combat Ama Baldé kii rek moom laa lay wax, am na ci gëm-gëm te gëm na ni bu doon suba suba la mu daan Papa Sow. Waaw, loolu moom lu ma leer la. Waaw.
Kon yow li nga wax yëpp ci ay combat yi dégg nañ ko, ñu ngi xaar mu appliqué.
Waaw, moom
Bu yëpp amee nag nga ñëwaat fii laaj say 200, ñu ngi toll ci ñaata? Ñu ngi toll ci 275 millions.
200, léegi may naa la 200 millions, jox ma 75 millions rek, garaawul.
Bu yëpp demee ni nga waxee moom fii ba ngay ñëw réclamé ñu ko.
Ah, loolu kay li ma yow kay bindal denc rek, ma bind denc.
Bind leen denc, yoo koy wax ne la bu jeexee Ñëw nga jël sa xaalis.
ma bind denc. Ah, kon jeex na. Non, may naa la 200 millions, jox ma 75 millions rek,
garaawul. Benn perte nga, boo ci juumee benn perte nga, parce que xaalis bi empoisonné la.
Non, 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 du ma juum. Dama ne la combat kii Boy Niang Tapha Tine.
Tapha Tine ay daan.
Tapha Tine da koy daan.
Ama Baldé Modou Lô.
Ama Baldé day daan Modou Lô. Ama Baldé day daan.
Balla Gaye 2 Bombardier.
Boo Ama Balla Gaye mooy daan.
Tapha Tine Boy Niang, nga ne Tapha Tine mooy daan. Siteu Papa Sow.
Papa Sow, Siteu da koy daan.
Guy gi Reug Reug.
Waaw.
Guy gi Reug Reug.
Ñeenti combat yi kay guy gi da koy daan.
Ne ko réel Marley.
Ah, mais yow quatre combats yi nga waxoon, n'est-ce pas?
Ah, cinq combats, waaye nañ ñem cinq combats yi yow kon.
Waaw, cinq combats yi nga wax de.
Wóolu woo Marley, moom nga faral waaye wóolu woo.
Non, bañ déggal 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 ma naan waa Marley bu arbitre sifflé nga xam ne bu wóolu naa ko wala wóolu ma ko.
Marley nga faral mais ñeme woo teg ci Marley.
Non, bañ a teg si Marley, damay teg si Marley de.
Ma ne la si nga waxoon, wóolu woo ko, wóolu woo ko.
Non, damay teg De.
Marley.
Ah déedéet, c'est yor yor.
Marley waaye wóolu woo Marley dolli entraînement yi.
Non, déggal déggal kii di Dama non, moom kay day yokku cere dolli ñeex. Ne ko réelu moom champion la. Kuy bëre moom da nga yokku cere dolli ñeex. Waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kuy bëre moom da nga yokku cere dolli ñeex.
Kontaan naa ci yow trop.
Waaw,
Une heure de temps yi ñu amoon ak yow itam jeex na, parce que tey live bi dañ ne une heure de temps Laye de Guerre, une heure de temps Alioune Seye Junior, une heure de temps yi gis nga nu mu gaawee, dafa neex ba jeex na tàkk. Waxtaan nañ ci nag sa mbapat, waxtaan nañ ci say adversaires yi nga bëri bëri dóor, waxtaan nañ ci say futur adversaires yi nga xaar, ba dugg nañ sax ci analyse yu combat yi ñëwagul. Ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk yi ñu seetaan ñëpp ngi lay gërëm di la jaajëfal. Ma soog a jël nag amateur yi. Ma jël amateur yi benn deux trois minutes.
Léegi li may tàggoo mooy sa waajooju na indi avance bi.
Alain.
Sa waajooju day joxe avance bi.
Waaw.
Waaw, na indi avance bi.
Waaw.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, maa ngi sant nag gaa yi nga xam ne ñu ngi doon teewlu émission bi. Mooy fans yeeg fans Lutte TV, gaa yi yëpp ñi dem teewlu.
Macha Allah.
Rawatina sama doomu ndey Serigne Diouf.
Te ci fàttali émission bi Yàgg nañ ko bëgg a amal, maa ngi yow yàgg nañu bëgg a toog, parce que man yàgg naa koo sàkku ci yow. Boobu live baa ngi soog a tàmbali, mais Yàlla dogalu ko woon moment boobu mu amoon problème, mais nekkate moment bii la ko suñu borom doon dogalee, donc la ko suñu borom dogalee, donc ñu kontaan trop ci sikk waxtaan bi.
Noonu la demee.
Di ci gërëm Serigne Ndiour, mooy le facilitateur.
Waaw, di gërëm Serigne Ndiour, Séri Marème, ah. Serigne Ndiour, Séri Marème, doomu ndey Looso borom Yaraax. Waaw, Serigne Ndiour moom sama doomu ndey la, sama xarit la, sama lépp la.
Macha Allah.
Dañuy déggante, daf may conseiller, di ma wax lu baax, di ma defal lu baax. Su ma amee combat yu yëkkati alalam di maanaam di ci def, moo ak jabaram. Waaw, dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, may leen ay njaboot gu barkeel, may leen ay seex nag. Waaw, loolu moom maa ngi koy ñaanal soxna Marème.
Caatu Fora mu ngi lay nuyu de. Caatu Fora mu ngi lay nuyu ci commentaire yi de. Caatu Fora mu ngi lay nuyu ci commentaire yi, yegg si na. Mani.
Waaw, Caatu Fora kooku sama fils la, maa ngi koy bëggee, ne ko maa ngi koy bëggee. Moom man ak moom ñoo bokk deret. Moom deretu pël mooy daw ci si yaram, man deretu pël mooy daw sama yaram. Man ak moom ñoo bokk deret.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, man ak moom ñoo bokk deret. Ne moom deretu pël mooy daw ci yaram, man deretu pël mooy daw sama yaram.
Macha Allah, kontaan ci yow, jaajëf. Jaajëf.
Waaw, bëggee ñëpp daal, bëggee ñëpp, surtout waa Yëmbal nag. Maa ngi bëggee ñëpp, kullu di bëggee fans yi, bëggee ñëpp, di leen wax Alioune Seye Junior chaque jour mu ngi ci, bàyyiwul benn yoon. Waaw, chaque jour maa ngi ci di gën a wax fans yi ñu gën ma ñaanal, gën ma dooleel. Waaw, di xam ne léegi léegi feebar bi jóge fi, feebar bi jógee rek ñu am combat yëngal gësam. Kon ñu def waa ji rek. Temps yi damm baaraam laa jël, damm baaraam Tapha Mbeur ko li ma def baaraam damm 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 loxo laa jël temps yi.
Jaajëf Alioune Seye, amal jàmm.
Jaajëf, jaajëf Beuz, amal jàmm ju bëree.
Jegle fadda damlor.